Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxal li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Nga dem ko wax ci làmmiñ mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci ngir boo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax, mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën dikk na ci sokk dem ci baax.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa dam sunu maam Jaara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp fii ci Ndindy Actu ci sunu émission yi nga xam ne ñu ngi ko doon jagleel weeru Kazu Rajab yi, di ci waxtaane Sëñ Fallu ak way, te jotoon a def jotaay bu njëkk bi doon ci leeral importance bi nga xam ne way am na ko solo ci làkku arab. Leeral nañ ci am solo gi nga xam ne way am na ko solo ci làkku arab, ak it nan la mën a jeexitale ci nit ki, wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax gi mu waxoon Nadr ibn al-Xaaris, gi mu waxoon ci Nadr ibn al-Xaaris ne way yi ñu ci wax de bu ma ko jotoon avant ñu koy rey dinaa ko jéggal, ak it Kaabu jéggal gi ñu ko jéggal ak yu ni mel. Doon loolu lépp liñ ci jublu mooy wane am importance bi nga xam ne way am na ko ak valeur bi mu am, ba tax boo gisee ay way xam dëgg-dëgg lu tax nit ñi di way. Jataayum ñaareelu tey bi nag ñu fas yéene cee wax xam-xam yi nga xam ne ki bëgg a way dana ko aajowoo xam, ak xëy na ni ci Sëñ Fallu meloon. Mbokk yi, xam nañ ne képp ku bëgg a way faaw nga xam li ñuy wax luxa, làkku arab. Làkku arab nag bu ñu ko waxee dafa yaatu, dañ ko wax jublu ci fukki xam-xam ak ñeent. Fukki xam-xam ak ñeent yooyu, naxwu ci la bokk, sarf ci la bokk, balaaxa ca la bokk, arut ca la bokk, insha ca la bokk, nangam nangam ba ci 14 yooyu. Am na ci yoo xam ne moom daroor yi la, maanaam lu munta ñàkk la ci ku bëgg a way, mooy naxwu, sarfu ak lu aju ci xam-xam baati arab li ñu koy wax mufradaatu luxa, ak lu aju ci xam-xam arut ndax mooy tax nga mën a way, ak lu aju ci balaaxa ndax mooy tax way ji neex, ak yeneen yi ci aju. Suñ fool nag buñ xool dañu gis ne xam-xam yooyu yëpp da ko xamoon, da ko peegoon, ndax fi nit ñi jaar di jàng dafa jaar jàng njàng mu wér, jàng ci nijaayam, baayam ju ndaw maam Cerno ak maam Mor Jaara. Alawi di wax naan xassala ilma ammihi lfahimi baxri lulumi cheikh Ibrahimi. Xam-xam bi nekkoon ci baayam ju ndawam jooju di maam Cerno, xam-xam bépp mën na ne jël na ko. Ko noonu la bokkoon na ci, demoon na Mauritanie ak boroom xam-xam, ab liirkat la woon. Yooyu yëpp day tegtale ne kon kii am na compétence ci bu woyee ñu xam ne lii way kii war naa way. Bu ñëwee ci doon gi mu doon boroom xam-xam, loolu doy na ci misaal rek ñu jël xam waxi Muhammad Abdullahi al Alawi ji mu doon wax naan wa in tasal anhu man yadri al uluma yaqul xalifatu cheikhi lam nunkirhu adrana. Boo ñëwoon ci ñi xam am xam-xam bu wér, xam-xam bu wér, nga ne leen kan mooy Sëñ Fallu, ñoom daal dañuy wax ci gàttal mooy Sëñ Fallu mooy ki ñu ëpp xam-xam ñun ñëpp. Waaw, dañ naan Sëñ Fallu daal mooy suñu sëriñ ci xam-xam, ndax naari ñoom daa am nañu baaxoo mooy xam-xam ñaare duñ ci tagg nit te xamuñ ko ci niki noonu wilaaya, ndax dañoo mën a natt nit ñaare nit lu muy woote woo wala luñ koy wooteel ñaare naari ñoom dañ la ci natt, buñ la ci nattee ba gis ne yaa nga ca, ñu doog la ca gëm. Loolu ku xam histoire surtout diggante naari gànnaar yi noonu dana ko xam. Kon loolu naar bi wax leer na, nee na boo ko doon laaj borom xam-xam dañ naan la mooy suñu sëriñ ñun borom xam-xam yi. Kon loolu ci wàllu xam-xam la, maanaam ci lépp boo xoolee xam-xam yëpp rek. Léegi doon boo doon jël ay pàcc pàcc lu mel ne xam-xamu luxa, masalan Abdullah ibn Ubayd Rahman al Alawi ca Nuzhatu Nadim day wax naan wa fi lugaati lam yakun zal alma'i wa xifduha duna al adib al alma'i yuxaadiru nuxaata minhum Sibawayh aw il Kisaa'i aw ibni Xaalawayh.
Am dafa wax ne Sëñ Fallu boo ko fekkoon muy waxtaan ci naxwu, da nga naan kii xanaa kii mooy Siibawayh, wala kii mooy Ibnu Xaali, wala kii mooy Kisaayi. Waaw, mooy yuxaadiru naxaata minhum Siibawayh aw il Kisaayi aw Ibni Xaalawayh. Wa fi lugaati lam yakun zal alma'i wa xifzuha duna al adibi al asma'i. Ne ni ko noonu boo ñëwoon ci luga, da ngay naan kii daal luga li muy xam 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 mënuma cee gis mukk ku ko ci raw. Adab nokki noonu, xam-xamu adab nga xam ne mooy xam-xamu way ak la ci aju, dañuy wax dafa am ku ci siiw ku ñuy wax Asma yi nekk ci jàmbaar lool. Da nga naan boo ko ci doon misaal sax, da nga naan Asma yi lam ci jàmbaar jàmbaar sax, Sëñ Fallu rawu ci Sëñ Fallu. Waaw, ci xam-xamu adab. Iki noonu boo ñëwee ci naxwu, da nga naan xam borom xam-xam ya siiwoon ci naxwu, ku ñu daan wax Siibawayhi, nga xam ne dafa jàmbaaroon ci naxwu ba Xalil mi ko jàngaloon naxwu sax, Siibawayhi daa mujj nit ñi wàcc fa Xalil dem ci Siibawayhi ngir jàmbaar gi mu jàmbaaroon ci naxwu. Kisaa yi noonu, Ibnu Xaaliwayhi noonu, nga xam ne ñoom dañuy ay nit ñoo xam ne dañoo mel ci naxwu noo xam ne bu ñuy joxe exemple ci ku xam naxwu ci ñoom lay joxe. Nee na ñooñu fi mu ne boo fekkoon Sëñ Fallu muy débat ci naxwu, da nga maa yow sa xel ci ñooñu rek lay dem ngir jàmbaar gi mu jàmbaaroon ci naxwu. Nga gis na kon loolu seere la boo xam ne borom xam-xam moo ko seere ci moom. Ni ko noonu lañ koy seere ci yeneen pàcc yi, lu fiq ak nangam nangam nangam. Noonu lañ ko seeralee ci fiq, noonu lañ ko seeralee ci tasawuf, noonu lañ ko seeralee ci yeneen fànn yi nga xam ne yépp day tegte la doon gi mu doonoon borom xam-xam, donte fi ñu toll tembe li ñuy yitteel mooy xam-xamu luxa. Boo ñëwoon ci ak mën a wayam, da ngay dégg Muhammad ibn Ahmad Baaba di wax naan: wa shi'ruhu shi'rul walidi rawnaqan qad untudi, wala wa shi'ruhu shi'rul walidi rawnaqan aw radi, wa xattuhu ka annahu min ibni Muqla tantudi. Di wax ne xam-xamam maam ak wayam dafa neexoon ba mel ne boo ko doon méngale, da nga koy méngaleeg way Walid wala Radi, nga xam ne ñoom ñaar dañoo nekkoon ñu mën a way lool. Bu ñuy joxe misaal ci mën a way sax dañ leen ciy tudd. Nga xam ne nee na nag Sëñ Fallu boo doon joxe ak mën a wayam, ci ñooñu ngay joxe misaal. Waaw, ci ak maanaam tey jamono ji fii demal toll rek, bu ñuy joxe, bu fekkoon nit ki dañ ko doon jox misaal, xool ku jàmbaare lool, ku mën a muñ lool, ci misaal bi ñuy joxe nit misaal ci ku mën a muñ, dañuy joxe misaal ci Ayub, nga xam ne Yàlla nattoon na ko ay at mu toog di ko muñ. Ni ki noonu bu ñuy joxe misaal ci fànn gu nekk, dañuy xool ko ca raw, ko ca jàmbaare, ñu joxe ci misaal. Moo tax nee na ay wayam boo ko doon misaal, da nga koy misaal ci wayu Walid wala wayu Radi. Waaye ak mbindam mu rafet, da nga koy xool ci mbindum Ibnu Muqla. Ibnu Muqla day koo xam ne dañuy joxe misaal ci moom ngir mën a bind gu mënoon a bind. Nee na Sëñ Fallu noonu la meloon. Bu ñu xool Sëñ Abdurahman Buso, dafa wax ne, dafa wax ci Sëñ Fallu daal ne: huwa alfaiqul alaama xilman wa suudadan wa akmaluhum faxran wa axsanuhum shi'ra. Waaw, sama wartaqa naxwa samaai mushammiran wa taqsuru an gaayaati alyaihi shi'ra. Daan ne Sëñ Fallu mooy ki kawe ñëpp ci doon gum doon ab sang ak ci ak lewet, moo leen gën a mat ak tedd nga, waaye nag moo leen gën a rafet ay way. Nga gis na kon way dikkaat na, mën a way gi mën a wayaat dikkaat na. Ni ko noonu Sëñ Sidi Muxtaar Ka di sëtub Sëñ Fallu noonu la wax: wa isaa nasat shi'ra jaa mu raw na xan yaxlu wa yaalu saadixan naxamaati. Soo wayee ay way, way day ñëw neex trop te day neex a dégg. Mooy loolu lépp day wane ne kon Sëñ Fallu borom xam-xam la woon ci xam-xam way yooyu. Bu ñëwee ci way, da nga gis ne yooyu feeñ na ci ay wayam moom Sëñ Fallu, ndax da nga gis nit way ko, mu tontu ko ci na ko nit kooka waye. Maanaam nit da koy wax ñetti bayit ci baxru nangam, ci xaafiya nangam, moom it mu tontu ko ci même baxru ba, tontu ko ci même xaafiya ba, nga xam ne du yées du ëpp. Misaal, Sëñ Bachiru wax na ko ñetti bayit, Sëñ Fallu tontu ko ñetti bayit ci même baxru bi ko Sëñ Bachiru way ak même rawi bi. Ni ki noonu Sëñ Moodu Moustapha yónnee woon na ko ñetti bayit di ko àbb Muxtasar Xalil, Sëñ Fallu tontuwaat ko ñetti bayit ci ni ko même ni ko Sëñ Moodu Moustapha waye, xaafiya bi ak même baxru bi ak même rawi bi. Yooyu yëpp mu ngi ci biir xasida gi, danañ ci egsi buñ egsi war koo jàngat. Nga gis na kon moom noonu la meloon ci ak mën a way ak jàmbaare.
Dañuy wax ne naari gànnaar yi nga xam ne dañ ko daan way ak xasida, am na diwaan bu mag boo xam ne naari gànnaar yi ñoo ko way Sëñ Fallu, muy diwaan bu mag a mag. Dañuy wax ne naari bu ñu ko masaana way ak xasida, bu leen di tontu day wëlbati xasida gi rek bind ci ginnaaw tontu li, nga xam dafa nekk di xalaat ak def yu sonn yi nga xam ne waykat yi moom la ñuy def, nga xam da ngay bëgg a way ak xasida di tëjoog wala toog beru di xalaat. Ñu ñoom noonu lañ meloon, dañ daan irtijaal, dañoo mënoon way ba bu ñuy way dañuy jekki-jekki way fi ñu toog te duñ ci sonn, duñ ci sonn. Dañuy wax ne Sëñ Abdullah mas na koo seet si. Xissa bi mi ngi ci majalla bi nga xam ne waa kër Sëñ Fallu ñoo génne, rawatina majalla ñeenteel bi, nga xam ne ñoom ni ñu nettali, ni ñu ko indee, dañ ko askane ne Sëñ Mamor Sëñ Fallu nettali na ko ne Sëñ Abdullah da ko mas a seet si. Bi nee ci néeg bi mel ne am na ñu nekk foofu di xaw a coow, Sëñ Fallu bañ coow li di xaw a indi dérangement ci gan gi ni mel, mu bind ñaari bayit yónnee leen ko ci tàng-tàng bi, bind ci: alaa inni wa in kasurat fuduli fa lastu bi faa'ilin illa al murua wala abqi al amanata min shafihin isi shufahaau hum charrul bariya. Na ngeen xam ne man kat lu ma mën a kaf-kaf nag moom du ma def lu mukk luy xëtt am mbañum rus. Lépp loo xam ne day waral nit ki di def lu jaadu du ma ko def. Nit ki noonu du ma fekk ab dof mukk kat may sàkku ci moom kóllëre wala may sàkku ci moom ak kóllute, ndax dof yi ñoo gën a ëpp aw ay ci nit ñi. Nga xam ne loolu la wax ci ñaari bayit yooyu. Loolu yëpp day wane mën a gum mënoon way ak way jege gum ko jege woon. Bokk na ci ba tey li mën a firndeel ak mën a waye mooy wuute gi baxru yim daan way wuute. Léeg-léeg day way ci baxru basit, léeg-léeg mu woy ci baxru kaamil, léeg-léeg mu woy ci baxrul waafir, léeg-léeg mu woy ci baxrul mujtaz, léeg-léeg mu woy ci baxru rajas. Yooyu yëpp am na ci xasida bi ci biir diwaan bi. Bu ci egsee danañ, bu ñu egsee ci joxe ay misaal ci xasida yi nga xam ne way na ko, danañ ko ci gis. Nga gis na kon loolu mooy lu aju ci buñ bëggee saxal ni mu jàmbaare woon te nekkoon ab waykat. Kon mën nañoo taxawal foofu. Bu ñëwaatee ci jataayum ñetteel, insha allahu taala, dugg nag ci point yi tax nit di way. Nit ki buy way, lan moo tax muy way? Ndax day way ngir tagg nit, wala day way ngir martial nit, wala day way ngir ndokkeel wala nangam, ak Sëñ Fallu ay wayam ci lan la daan jëm. Loolu bu ñëwaatee ci jataayum ñetteel bi danañ ci waxtaan insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay.
Kazu Rajabin akramani.
Yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind bataaxel li ma nee na maa bëgg a liggéeyal. Nga dem ko wax ci làmmiñ mu ngi noonu.
Kazu Rajabin akramani.
Yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yow ngir boo xam ne amul pakk, amul dégg, amul pax, mu ko waxoo ci def rek. Waaye liggéey boobu boo demee def loo mën ak loo mën, ku dikk na ci fekk dem ci ba.
Kazu Rajabin akramani. Kazu Rajab daf maa teral.
Yaay sa doom sunu maam.